88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaane bokk na ci conseil présidentiel de la jeunesse ngir daal di am ab xëy. Jafe-jafe na ban jàngat ngeen ci am ci fànn boobule, jafe-jafe suuf ak it ñi nga xamante ne moom la ñu mujjee dañ leen di affecté ci yenn diiwaan yi ci biir réew mi, ñu daal di lànk carré tëdd fii ci Ndakaaru. Ban jàngat, ban taxawaay ak lu ci pexe ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaam aleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, sëñ bi.
Birama, Umar Sow la, Fuladu.
Umar, yaa ngi ci jàmm?
Sant baax, alhamdulilah. Birama, tey damay sant Yàlla bu baax a baax, kontaan naa trop tey vraiment si le directeur de la santé, xaw ma kii, au niveau du ministère de la santé, bu mu annoncé la bonne nouvelle.
Fuladu.
Mooy le gynécologue là dina prendre service, defe naa altine bii di ñëw ci li ñu wax. Te ba pare ànd ak ay matériels yu mucc ay. Loolu vraiment sant Yàlla. Loolu ma carrément état bi mu ngi bàyyi xelu population bi, état bi mu ngi déglu rajo yi. Puis Birama, defe naa su ma juumul, man yàgg naa ko wax si seen rajo bii, problème hôpital régional Kolda. Jooy naa ko foofu ba sonn, ba temps yi laa la wax. Loolu la vraiment lu amee daal, loolu daal da ngeen wax sant yéen médias yi, yéen tamit vraiment joué ngeen ci rôle bu am solo. Lii moo tax vraiment média am solo. Di rafetlu vraiment taxawaay le président du conseil kii départemental de Kolda ak le professeur Moussa Baldé, parce que moom tamit joué na ci rôle bu am solo en tant que mooy président conseil d'administration bi. Fan yii yëpp laa la wax, man jokkoo naa ak moom en personne, mu ne ma: "Omar, ñëpp wax nañ ma si sa intervention fii si rajo bi." Di wax dëgg Yàlla, incha Allahu rabbi, bu problème boobu noonu dinañ ko saafara plus rapidement possible, puis c'est son excellence président tous les Sénégalais. Lii moo tax Sénégalais yi fal ko. Fépp fa am problème rek daan si taxaw laa yónni foofu àndaw lu mu gën a ci rafetee. Lu dem ci conseil présidentiel bi ne, wax dëgg Yàlla, xanaa am na yaakaar bu rëy, yaakaar boo xam ne maa ngi ñaan suñu borom Yàlla yaakaar boobu yàqee mu laala puis c'est son excellence président tous les Sénégalais bu bàyyi léppam jël journée lëmb ilman daje ak xale yi Sénégal. Loolu vraiment, loolu dañ ko rafetlu, di ko ñaanal Yàlla lépp luñ fa tënk laala comme loo xam dañ ko si war a def. Yàlla vraiment, Yàlla suñu borom mottali ko si jàmm ak salaam. Man de tey loolu laa lu ma ci wax. Xanaa vraiment di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di vraiment di ziare baax par le professeur Moussa Baldé, taxawaayam fii si Fuladu ñu rafet lañ ko trop, ñu ngi ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf Umar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Birama, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah Dia.
Mamadou Dia Patte d'Oie, yaa ngi jàmm?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Maa ngi siyaare bu baax sama ñetti ustaas foofu, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal. Ak koor ak jàmm ak salaam, di ko ñaan waa réew bi ci defem yëpp. Emploi nag vraiment ndaje moom ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que loolu lu am solo la. Président bu sañoon ndaw yëpp daañu am ay am xëy, bu sañoon kenn ku ne am loo jàpp guddeeg bëccëg, suba ngoon, président ci loolu lay dox. Ñi nga xam ne ñooy entreprise ci biir dëkk bi it, ñuy jàppale ndaw yi, lu ci baax la di créer ay employé, parce que du lépp état bi da koo mën a def. Boo gisee ku mel ni soxna Maam Xari Mbàkke créé na ay employé yu baree bari yoo xam ne da leen jox ay xëy ñuy liggéey. Ñëw na Touba joxe fi ay ndimbal yu dul jeex ci weeru koor. Weeru koor weeru màgg la, bu ko ñëpp defee nit ñi daañu am lu jàpp, parce que Sénégal ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ku mel ne soxna soosu vraiment jëf ju rëy la jëf ci Touba, fu ne dugg na fa joxe fa ay teraanga. Moroomam it bu ko defaatee comme ku mel noonu, kon loolu day gën a baax. Fi ne nii président yónnee na fi 30 tonnes ceeb, Cheikh Abdou Bally ma ngi koy wàccee ànd ak sëñ Mame Mbaye Niang, ñu fas ko yéene séddale askan wi. Yooyu ay ndimbal la, ay xéewal la. Président nañ xam ne bëgg na nit ñi liggéey, bëgg na nit ñi dund, bëggul kenn tumuraanke, bëggul kenn jaaxle. Ñiy yàq ak a dramatiser ay wax, ñooñu seen wax jarut a déglu. Nañ xam ne sa président ci réew mi la dëkk, fi la juddoo, yaroo fa, xam réew mi, mi ngi dimbali nit ñi li mën lépp. Ci bu sax ñëpp daañu am liggéey, ci fas nañ te xar nañ tànk tubéyam. Ba bu loolu jàllee, Fat Diané ñëw na fi barki démb, liggéey bi nga xam ne président dénk na ko muy leeralal ko chef religieux yi nekk ci dëkk bi, ànd ak Cheikh Anta Samb ak ñi ko war a àndal ñëpp, ñu leeral ko, wax ko nit ñi, mu joxe fi ay teraanga, parce que yéene bu soob Yàlla bu financement yi ubbee mu jox ñëpp ay financement, ñu commencé di liggéey. Loolu lu rafet la. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Bokk na ci li ñuy waxtaanee conseil présidentiel de la jeunesse ci wàllu suuf ak it ñi nga xamante ne dañ leen di daal di affecté ci biir réew mi, ñu daal di bañ. Ban taxawaay, ban jàngat, lu ci saafara? Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant ba, alhamdulilah Diouf.
Alhamdulilah, Aliou Diouf.
Aha, waaw Diouf, waaw.
Waaw, bëggoon wax ci conseil présidentiel bi quoi.
Waaw, acca waaw.
Conseil présidentiel xaw ma meeting APR, man daal meeting la ma gën a saf sax quoi. Bon, affaire bi pour man Macky Sall dafa comprendre ba léegi affaire bi. Moom kan moo ko ne xale yi liggéey lañ koy wax.
Dañoo génn di manifester rek, moom mu yaakaar ne liggéey lañ koy laaj. Mais non, affaire bi ci justice la. Justice moo tax xale yi génn. Kon luñ ko laaj mooy na doxal yoon, justice. Waaw, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bañ a am. Waaw, fii gis nañ fi ñu def faux billet des millions, ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Xale yi looloo leen merloo.
Dem nañu.
Mais du doon ay affaire wu liggéey ak yooyu, waxaguñ ko de. Moom moo jóg ne xale yi liggéey lañ bëgg, mais xale yi ba léegi waxuñu ko ne peut-être bon liggéey bi ci la bokk, mais nag waxuñu ko ne liggéey kese la. Ba pare ci firndeel nu mu lañ ko mën a expliquer ci match bi dafa tas te Macky Sall yëgu ko. Match de football bu tas, moom mu continuer di football. Bu dugalee bii sax, bii bi compté wul. Fu mu nekk nii game over. Moom dafa foog ne affaire yi dafa kii, mais gars yi weddi nañ ko ba pare. Amul lu mu mën a def ba gars yi kii ko, weddi nañ ko. Léegi li des daal mooy jëli carte yi, def former comité yoo xam ne ñëpp jot seen carte. Waaw, lii alternance rek moo ko mën a faj, mais góomu góomu deyaale la, kenn mënatu ko faj. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Aliou Diouf Paris. Ñu daal di woo ci yoon itam, dem nañu wuy jibale ca tegu ci ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Biram Ndiaye Bambilor.
Biram Ndiaye Bambilor.
Waaw.
Waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, li ma bëggoon wax rek mooy, man conseil présidentiel bi ni ñu ko doxalee, damaa defe ne président dafa mel ni amul ay conseillers.
Ah, lu
Parce que gis nga xaalis bii bu ko génnee, xaalis bee tax ñëpp waa APR, maire yi yaag yëpp te dañ koy nax, dafa waroon a woo suuf.
Daal dina dagg moom Biram Ndiaye foofee ca Bambilor. Xanaa waaw, ñu dabaat jël keneen laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw.
Waaw, ma la lom di si Kaolack, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, yow nag?
Waaw, gars yi maa mujj. Waaw, léegi man li may waxtaanee, dañu waxante dëgg. Gis nga gouvernement Macky Sall mi, rawatina Macky Sall, waxam jërul dóor sa doom. Lu tax? Parce que ñun fii si Kaolack diggoon nañu 256 milliards, joxuñu ko. Ñu diggoon ñu 600 millions pour financement suñuy yaay ak suñu maire yi ba Mariama Sarr geddoon ko. Nañu waxante dëgg. Su fekkee tey gii nii Macky Sall bëgg na liggéey réew mi, na wax man en tant que Macky Sall, chaque at maa ngi fayeeku 10 milliards, wàññi naa 10 milliards yi. Au conseil bi nga xamante ni environnemental, social, ma cee kaay tàngal mu nekk 20 milliards pour 500 personnes, mun na créer 16 600 personnes emploi, ku nekk di am 100 000. Nga gis tey gii nii ministres yi, 84 ministres et quelques, seen logement, essence, lépp mi ngi nekk 6 millions. Député yi ñaata nangam nangam. Sëñ bi, nañ bàyyi naxaa tey. Président Macky Sall nag, lu taxoon xale yi génn injustice, yàgg naa la wax ne la révolution bi jug na te mënu ko téye. Révolution bi jug na Touba, jug na Medina Baye, jug na Ndiassane, jug na fii Sénégal, jug na ci jàngu bi. Gis nga tey gii ni jeunesse bi ñun ñëpp a taxaw bañ te ñun di ngi takku liggéey. Financement yi, ministre bi bu mu ñëwee fii Kaolack, dama jàkkama moom, ma ne ko: monsieur le ministre, man l'homme di 150 laa démarré ñu may mandat. Jamono ji soo bëggee 1 million, 2 millions, mën naa la ko génneel si wéebu. Est-ce que yaakaaroo leen financement yi doo leen jaar ñun mi nga xamante ni yor nañ entreprise, nekk ay coiffeur, créer ay emploi? Est-ce que duñ jaar si ñun? Mais ñu bëgg a nax askan bi, bëgg a jël jox ko seen militant. Te nag sëñ bi, man yaakaar naa yow waroo fi nekk di tontal gouvernement bi. Yow seetlu naa da ngay tontu rek. Kon nag dañuy bàyyi suñu xalaat.
Jox ma L'homme d'ici, l'homme d'ici, tontu lu ma kenn la fa. Déglul, bul xoolal, bul dugg ci yooyu. Tàmm nga saay boo kii rek nga dugg ci yooyu. Déedéet, da ngay wax sa xalaat te nga bàyyi jàmbur. Loolu lañ la wax, da ngay wax sa xalaat, bàyyi ku nekk jox xalaatam. Ñu daal di foofu la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi, dinañ ci waxaat ak moom ci lu jëm loolu. Képp ku nekk am na droit wax xalaatam lu ci réew mi. Ku fi dugg wax la nga xamante ne du noonu itam, dañ lay tegaat ci yoon, ñoo xam nga xamee ko noonu. Mun na la arranger, mun na la ñàkk arranger, loolu yow la soxal. Mais képp ku fi toog wax la nga xamante ne du noonu, am nañ droit génne la la nga xamante ne loolu mooy les faits, li fi xew. Commentaire ñu waxuñu kenn. Kon noonu lañ koy defee. Ñu daal di jël wala boog ñu yëkkati wala bu 21h jotee ñu daal di ci dellu soit ci loolu. Gërëm leen, sant leen. Sud Éducation Moo ñuy wutu ci Sud Nutrition, moo ñuy wutu ci togg gi bu 18h jotee. Kile di Josette Kaligno ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Jaajëfal leen, bàyyi leen ak Assane Thioune ngeen wende ak seen programme seen rajo.